Ñu ngi lay nuyu ci turu mbooloom mooy bu naafex, di nuyu Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Mahmoudan ak mbooleem ñi ngeen àndal ci jotaay bii, di siyaare bu baax kilifa yi ngeen àndal yépp. Buñ tuddee Sëñ Basiiru Maraaxib dana yóbbaale yeneen kilifa yi ngeen àndal yépp. Jotaay bii nu yandoo fii ba nu xëyee nu tàmbale njàngum alxuraan, ay daara yu baree bari teew fi, nu boole ko ak njàngum durs ci xasida yi, kuréel yi di yëkkati, rajaskar yi di rajas, nu yendoo ko ba ci waxtu wii, lépp nu def ko addee Sëriñ Tuubaa, te di ci ñaanal Seex Ahmadul Muntaxa ak yàgg lool ak wér, waaye di leen ko ci ñaanal bu baax, suñ borom gën leen fay yàggal te dëgëral leen. Mooy bu naafeex nag mooy mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale kuréel yi ci biir Touba ak li ko wër. Loolu nag buñ ko waxee génnewuñ ci menn mbooloo, ngir liggéey bi bam bañ ko taxawalee ak léegi at yu bari la. Li sababoon taxawal giit bokk na ci ñuy bokkub jëmu ñu nekk war nañoo àndandoo doon benn ba saa bu ndigal jógee nu mën koo jekku. Loole it di taxawaay bu am solo boo xam ne def nga ci jéego bu rëy. Mën naa ne bañ ko tàmbalee ba tey jii waxtu wu ci ne yaa ngi koy àndandoo ak nun, boole nag Sëriñ Moustapha mii ne bu leen ci réeroo ak moom, na ngeen ci waxtaan ak moom ci lépp. Boobaak léegi si it fañ ci tegoon sunu tànk fa sunu ko teggi. Mbooloo mi it mel na ne at yi nu génn, ñaari at yi yépp, bu Seex Ahmadu Muntaxa wootee la ñu naroon defe bis bi lépp dañ ko dajalewaat def ko ci biir bis boobee muy benn bis. Xañ na loolu moo sabab ñaari at yi bis bi defaluñ ko comme ni ñu ko defee ren, muy xëy tàmbali ko ba waxtu yi nu ñaan, waaye fas nañ yéene di ko wéyal di ko amale noonu. Bu dajegut ak Seex Ahmadu Muntaxa woote rek danañ ko def bu soobee Yàlla. Waaye ñu ngi lay seedeel ne seen pas-pas day weesuut liggéeyal Sëñ Tuubaa, seen pas-pas it weesuut ànd fa séene doon benn, fa séene lëkkale kuréel yépp ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ba saa bu ndigal jógee ñu mën koo jekku. Lii de mooy taxawaayu mooy bu naafex. Amuñu yeneen yitte yur dey kilifa soxla leen wooce ak kuréel ne na ñëw, wala boog mu wooce mbooloo yi kuréel ne nañ ñëw. Lu dul loolu amuñu yeneen yitte. Loolu ñu ngi la koy seedeel. Bis yi nga xam ne dana weesu, amul benn bis boo xam ne dana teew Seex Muntaxa woote ko te mbooloo mooy bu naafex amuñ ci taxawaay bu ràññiku. Fii ci biir kër Sëñ Tuubaa gii bis yi am yépp dañuy dajale seen mbooloo, kuréel yi dafa yëkkati, yenn yi yëkkati ci mbaarum ayit ma yi ci des yëkkati buñ ko seen laay borom dër bi ba ci bu mujj bii. Lu gàtt gàtt 46 kuréel yëkkati woon nañ ci bi weesu, te lépp ci biir mooy bu naafee la bokk. Tey jii jotaay bii li muy gàtt gàtt 31 kuréel yëkkati na fi, te yooyu yëpp ci biir mooy bu naafee lañ bokk, bokkut ak kuréel yi nga xam ne dañ leen a yëgaloon bis bi ñu ñëw feeñal ci seen yéene. Kon taxawaay boobu moom la mooy bu naafeex am, dafa sututu yéene teggi tànkam, waaye lëkkaloo nag ak diwaanu ahlu xasida bi nga xam ne yaa ne ci kanamu liggéey boobu ànd ak suñu Aliou Diop. Fépp foo xam ne bi si xasida mi ngi fay am, danañ fexe ba dana am kenn ku fa teewal mooy bu naafeex wala boog mbooloo, rawatina ku mel ne Serigne Saliou Guèye. Ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay yooyu nga xam ne fépp fu ñu woote bisu xasida bokk na ci ñi ànd ak mbooloo yooyu di fa teew ba Casamance. Fi may wax ak yow ñu ngi koy waaj le 21 bii war nañoo dem Casamance ba Bignona ngir tournée ñu fa war a def ci diwaanu ahlu xasida, te lépp it yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bii rek moo ko waral. Kon taxawaayu mooy bu naafi foofu la nekk. Liggéey bi nag gën nañ koo yaatal ci yimut ci kuréel yi rek, waaye dem na ba léegi am na ay benn benn yoo xam ne yoruñu ay kuréel te dañoo tàbbiwaat ci biir liggéey bi. Kon nag Mbàkke, noo ngi sàkku nga gën noo ñaanal bu baax ci liggéey bi ba fu ñu ko bëgg a àggale ñu mën ko fa àggale, ndax yitte ji weesul liggéey Sëñ Tuubaa. Di sant bu baax Sëñ Moussa ci taxawaayam bu am solo ci liggéey bi mooy bu naafex.
Ci liñ weesu lépp ñu ngi koy sant di la ko seedeel, ndax nun saa boo nu joxañee nañ def nangam, rawatina nag ka nga nu joxañ doon koo xam ne ànd nga ak moom liggéey bi yépp, te tey jii seede la ci. Da nga daa wax ne ñu bu teewee sax soxlut may teew, loolu nga ñu daan wax moom ci liggéey bii. Loola nag noo ngi koy sàmm diiru ban yore liggéey bi ak tey. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo yàggal te may ko wér. Di ñaanal bu baax sëñ Seex mi, liggéey bi saa boo xam ne sant nga ko ab liggéey bu jëm ci jóge ci ndigalu Seex Muntaxa, man de bokk naa ci ñam cey woo wala boog ñam cey njëkk a woo ne ma na ko kuréel yépp yëg, te it lañ cey def lépp dañuy àndandoo di ko nosandoo ak moom ba liggéey bi mat. Kon nag lay seeral fas som su diggante ak moom, amuñu ak réeroo lenn ci liggéey bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom gën koo kattanal ba moom it li mu bëgg a liggéey ci sëriñ bi Yàlla may ko ci lu mu àggale, barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalul sëriñ Xamsatu moom sëriñ Chouaïbou ak ci kàddoom, mi ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu gën fee yàgg te gën a wér, ba lépp li nga xamee ne ay naaram la mu yeggale ci lu bare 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 te nu ànd ko moom. Sëñ bi mu ne nuyoo bi mi ngi koy teg ci loxol sëriñ Cheikh Dieng, mu jottalil ko mboolem ñi aju ci Mawaahibu Naafi' yépp ak mboolem ku fi teew ak ku fi teewul te yëngu ci xasida yi. Mu ne am na mbégte bu baax ci ànd ak yéen liggéey bu tedd bii ngeen def, te mu xam ne sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek moo tax ngeen di ci yëngu, te it ànd kook moom. Mi ngi leen ci soññaatit bu baax a baax, di leen xamal ne nii rek mooy liggéey bi, dara féetewu fi kaw liggéeyub sëriñ bi di xasida yi. Kon bu ngeen ci nekkee di ko taxawu, jox ko yitte ji ngeen ko jox, kon foofu rek fala na ngeen ko gën a jàpp te gën koo fonk te gën koo taxawu bu baax a baax a baax. Kàddu yi daal kàddu yi sant la ak ngërëm ak soññee. Nañ ko yemale foofu. Jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.